Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Waxtu xalaas jot na ci RFM di journal fait divers yi, di ci ànd ak Abba No Stress, di ci ànd ak Malal Diagne Junior. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi la fay Mamadou, di la delloo ziar, di nuyu Sénégal, di nuyu auditeurs yi.
Ay ca kon laata ñuy xaarandi Aba mu yéeg, ñu nuyu partenaires yi ñu gunge ci xalaas, tàmbale ak batterie automobile Sisa. Sisa di marque batterie automobile boo xamante ne ji boo bëggee batterie bu baax, batterie bu garantie, batterie bu original, da ngay wut batterie automobile Sisa. Am na 50 milliampère heure ba ci 220 milliampère heure. Am na batterie bu ndaw, am na batterie bu mag. Ngeen mën koo am ci Sicap Foire, ci wetu gendarmerie Foire bi, wala fu ngeen mën di nekk ngeen mën a woote ci 33 867 20 22 wala ci 77 236 51 70. Africa Fly Tour également di yëngu ci wàllu assistance visa, di xamle ne képp koo xamante ne ji da nga bëgg a dem fële ca Canada wala foo mën di dem, bëgg ñu taxawu la ci gunge la ci toppatoo la këyit yi ba nga egg, demal seeti waa Africa Fly Tour. Ñi ngi avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, en face école Manguier 2. Ngeen mën leen a woo ci 77 027 22 22, 76 341 40 40 wala 33 858 77 52. Dañuy jaay également billet d'avion ci ni mu gënee toute destination. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñoo indi gamme bii di vite fait, nga xam ne gamme bu complète la, baax lool ci kër, neex lool ci kër. Gamme buy yombal seen bien-être mooy vite fait. Ku ci bëgg wool établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ci 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19. Boo bëggee frotté bu baax, nga bëgg cuuraay bu neex, bëgg cuuraay bu lay tàggale ak ay yoo, bëgg insecticide bu aay lool ci ay weñ ak ay mbóot, bëgg pâte dentifrice bu efficace, lu ci mel ne ay allume-gaz, mouchoir de table, mouchoir de poche, yooyu yëpp mi ngi ci gamme bi nga xamante ne ji moo di gamme vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indil ñu ko. Ñu waxtaane ñeneen ñu réew mi sopp lool ndax qualité bi ñu àndal mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, nekk fépp ci réew mi nag ngir di leen taxawu, di leen toppatoo, di leen jàppale ci seen soxlay lunette. Lu ngeen bëgg ci ay lunette, bëgg ko ci lunette yu baax, lunette yu garantie, lunette yu moderne, ci njëggu yomb, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ci réew mi, ñooy champion ci wàllu lunette. Ñoo Optique Vision Plus Sénégal, seen showroom nekk fii ci VDN bi, dend ak hypermarché exclusif, mais également fu ngeen dem ci réew mi, fu ci mel ne région yi, muy Thiès, muy Saint-Louis, muy Louga, muy Touba ba Mbour, da ngeen fa fekk boutique Optique Vision Plus Sénégal. Ngeen mën leen a woo ci numéro téléphone bii di 33 821 54 57 wala ci 77 479 63 38. Ñoom ba Optique Vision Plus Sénégal, bés bu nekk dañuy liggéey du lundi au vendredi de 9h à 17h. Samedi également dañuy liggéey de 9h à 14h ngir bëgg lépp lu ngeen soxla rek ci wàllu lunette, ñu daal di leen ci taxaw, ñu ba Optique Vision Plus Sénégal. Ñu jeexalee partenaire beneen bu ñu gunge ci xalaas, moo di saabu bi ñu naan créole, nga xam ne c'est un savon gommant, un savon vraiment efficace ci di toppatoo seen peau, mais également di leen tàggale ak bépp impureté bu nekk ci sa yaram. Loolu mooy savon créole. Am na à base de miel, am na également à base de citron, disponible partout. Boutique yi jaay produit cosmétique, bu ngeen fa demee mën ngeen a am savon créole, muy saabu bu baax, savon unisexe. Ci gàttal, góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser. Loolu mooy savon créole. Ñu wax ne it képp koo xamante ne ji da nga ci soxla ay leeral, ay information, mën nga leen a woo ñoom waa savon créole ci numéro téléphone bii di 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy àndal ci xalaas. Nuyu sama waa ji Ababacar.
Na ngeen def Ndiaye.
Aba, noo def?
Ndiaye, na ngeen def.
Bàyyi
Ñu ngi ziar.
Leen ziar. Maa ñëw ba ci kër gi weex.
Da ñëw ba si kër gi weex.
Ma ne wut ku ma may diw.
Ah, da nga doon mileen.
Climat bi changé na, dafa mbooy de fan yi.
Waaw, noonu la baax, seddaay bi mooy waaj a dugg.
Ok nag Camara nag, weex jaaxaluñu ci yow nag.
Na ngeen def nag.
Sant yàlla.
Ma ne ko weex jaaxaluñu ci yow.
Bu dee weex simple la mais weex fur gi.
Weex fur gi ngay bañ.
Waaw, moom laay bañ ci antenne bi, weex fur.
Ah.
Ngeen def ak coono yi.
Weex daal jaaxaluñu ci yow.
Sant yàlla bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant nañ baax, sant nañ baax.
Alhamdulilah.
Léegi foo jëlee diw ci kër gi?
Dama ci suuf ci ñoom Michel, xam nga ñooñu samay xarit lañ. Seen saa yi lépp ci ne.
Tubaarkàlla.
Saagu femme bi di ngeen jékki-jékki ubbi ko xool.
Ëpp naa def.
Moo conteneur bu wàcc port yem. Saagu jigéen ak conteneur buy soog a wàcc port yem de, lépp nga ciy fekk. Njaay, lépp ay nekk ci seen saag yi, lépp.
Tubaarkàlla.
Léeg-léeg nga gis ci ku ci yor sac buy jar 300 000. La cay nekk du mat 20 000.
Waaw, loolu moom yàlla moom seen
Yàlla seen yëf la ak ay
Sac boo xam ne cher lay def 300 000.
Ñu ko bëgg.
Yax ay marque sac yu graw. Téye sac bi nga ubbi sac bu doo ca fekk 20 000 yu daje.
Wallaay.
Nga loolu tamit.
Wala ñuy yore kalpe yi rëy seen poche ci ginnaaw, kalpe yi ay junki. Ay kayit kise ci ne.
Ay kayit.
Loolu daf may def kaa.
Ay kayit la.
Ak i carte de visite.
Kayit facture yu ñu fayul, seen facture kër yëpp lay jël.
ak kayit kër lu xam
Dajale ko dugal ko ci biir.
Yàlla bëri si.
Nga ne yow lu xew fi?
Non, da ngaa wax facture, sama xel dem ci courant bi. Kii mi ngi ñuy wax ci li mu jàpp ne bokk na ci li tax facture yi Senelec yi cher.
Ah.
Sàccum courant.
Ku sàcc courant.
Waaw, te sàccum courant mi système la. Dafa am lu muy dénoncé. Xam naa nag ñiy yëngu ci wàllu courant bi war nañu ko déglu bu baax a baax ngir jël ci matuwaay. Nee na dafa am ñoo xamante ne ji dañuy wër ci kër yi di am lu ñuy def ci frigo rek congélateur yi ngir buy daw ci courant bi du lakk. C'est-à-dire
dañuy wàññi consommation.
Ok, nee na ci frigo yi lañ koy def. Mu ne am na ci koo xamante ne ji tabaski ba léegi frigo ma ngi tàkk, muy jaay ay glace ak ay, xam ngeen radi.
Radio balbas.
mooy Crème, waaw.
Ah, d'accord.
Crème la.
Yéen waa Ndakaar yéenay wax rek, ñun Ndar balbaski la ñuy wax.
Mooy yooyu ñuy takk noonu.
Di ko jaay.
Am na ñuy wax crème sax.
Ak a neex a màcc.
Waaw.
Ah.
Ndax a neex a màcc.
Jaar kàll.
Doo koy màcc kay.
Ah.
Jamono neexatul.
Ah, xale yi.
Xale
Day fàttaliku zi bisaab yi ñu doon def ci bitéel yi, kii liquide frein yi.
Waaw, yu zone yi.
Waaw, mooy zone yi.
Yu zone yi.
Si bisaab yi.
Yu bisaab yi.
Bisaab bu xonk bi xam ne day mel ni gën a neex.
Def ko ci bant nii, congelé ba mu congelé, jox la ko.
Waaw, ba nga koy màcc.
Ngay màcc koy dox sa dox.
Ci ngay xamee xale yow.
Xale foofutuñ léegi.
Non, jamono neexatul rek.
Non, billaay wallaay, àdduna yàqu.
Modernité dëgg la, mais modernité nag day yàq lu bari jaay.
Xale yi kay ñu ngi foo ba tey, mais ni ñu daan fowee mag ñi ak ni xale yi di fowee léegi moo am différence. Waaw, xale yi ngi foo ba tey di.
Fo de kay. Di jouer au niveau la ñuy jouer léegi.
Kii daal nee na moom.
Waaw.
Tabaski ba léegi.
Tabaski ba tey.
Frigo mi ngi tàkk. Muy jaay li muy jaay. 4000 francs la fay.
Eh waay Samba.
Ci courant.
Non, yéen lan la, yéen ñaar ñii di wax, da ngeen xamul affaire sàcc courant yi wala da ngeen def sàmm?
De dañu de.
Non, da ngeen toog ci antenne moo tax xamul leen affaire sàcc courant.
Non, dañuy dégg affaire sàcc courant.
Non, man compteur woyofal laa yor.
Dañu koy dégg. Dañu koy dégg.
Compteur woyofal moom.
Non, damay laajte ndax da ngeen a toog fii mel ni comme ku xamul affaire sàcc wala da ngeen di def genre comme acteur ngeen fii.
Non, dañuy dégg sàcc courant.
ngeen
Non, man Man xaw ma sàcc courant.
waaye xamuñu nu koy defee. Dañu koy dégg.
Xaw ma ko.
Dañu koy dégg ci gars yi.
Man daal li ma xam mooy yor sa junni dugal sa téléphone.
Man sama facture ma la wax ñaata la nga daw. Te dinaa ko fay.
Jënd sa woyofal sarse. Bu jeexee mu commencé rouge, ngay dunde yaakaar ba mu commencé clignoter.
Waaw.
Nga dem jëndiwaat. Man daal loolu laa xam. Am na bés boo xamante ne ji ci guddi gi la courant bi jeex. Ndoy baan laa woo, moo ma dugalal junni ma jënd ci courant.
Waaw.
Waaw kay.
Yenn saa yi mu jeex la fekk la ci
Man loolu laa xam.
Man
situation yoo xam ne
Mais lii ñu may wax nii.
compteur normal Waaw, compteur normal sans fa laa ko fekk, fa laa ko bàyyi.
Ah.
Changé wu ma ko.
Changé woo def compteur.
2 weer yi nañu indi facture lu mu bu yàlla béy na sutura. Bii dëpp na 150 000, waaye dinañ ko fay. Yàlla baax na.
Courant.
Waaw.
Xanaa da ngeen di branché waa koñ bi.
Déedéet, ñoom ñoo ko estimé noonu.
Waaye de boo laajee
Jaañ fanweeri junni ko nit mën a fay.
Te man Mënumaa dem foofu ji leen di ñax toog def naa ko benn yoon, ñu ne ma lii loolu nga consommé, ma leen kon baax na, yàlla béy na sutura, yàlla ma yàlla jox la ma leen fay. Li jënti ko rek, yàlla béy na sutura.
Man moom am ndoxamay bëgg a rey.
Ah waaw.
Ah, da ngay naan lu bari.
Déedéet, man du ma gis ndox guddi, du ma gis ndox bëccëg, te facture bu ñoo gën a metti sa morom.
Kooku moom càcc nga ca biir.
Écoute, fépp la ah.
Fépp.
Man moom am ndoxamay bëgg a rey. Xam nga nag, par exemple buñ nee Mouhamed Ndiaye surtout Albouri sa maama bënn teen, te man facture ndox di ma bëgg a rey.
Naanoo surtout sama bën teen te naanoo.
Non, day
Xam nga loolu tamit.
Mais nag ñu Njaay sama maam bi mu bëndee teen mënoon naa am tuuti lu mu denc pour yéen. Dafa maye yëpp.
Baax rek.
Waaw, dafa maye yëpp.
Suñu maam daa yëwee noonu.
Nañ xool problème courant bi.
Ñu déglu femme bi, dañuy changé baat bi nag. Xam nga réew mi moom boo fi di dénoncé dara.
Waaw.
Am no ennemi ngay doon.
Après fa ma ñëwaat ci jaaykatu yàmbaay yeeg dorog yi nekkoon ci leen ñoom fu nu mujjee fa ñu waxtaanee loolu tam.
Loolu dinañ ci waxtaan.
Fa nu topp kaay.
Ci kanam tuuti dañu ànd ak Pape Balla Gueye.
Waaw.
RFM Touba. Ndax am na lu xew ci dëkk buñ naan Ciy Fall.
Cey Fall.
Ba am benn Baye Fall boo xam ne dafa ñàkk bakkanam.
Waaw. Kon nan dem gaaw
Dina ñëw ñun ci fay, mais nañu dégg femme bi mu dénoncé sàccum courant bi mu gis.
Waaw kay.
Ñu ñëwaat.
Acca.
Affaire courant bi rek, jàmbat yi bari na, wax yi bari na torop, boroom kër yi sonn nan, fatigué nan. Facture courant yaa ngi doon fay 20 000, tey yaa ngi fay 100 000. Ñu doon fay 60 000, ñi ngi fay ay 130 000. Am na loo xam ne dañ kaa war a xool, ñu def ci enquête ba xam lu waral loolu. Parce que du ma ne ñépp la de, liggéeykat frigo yi sama bët tegewut ñépp de, mais war nañu wër ñi dem di defar boroom frigo yi loo xamante si ni da ngay frigo bi day consommer te doo fay facture. Loolu tamit war nañ ko gëstu xam ñan ñoo ko liggéey, ndax man ki ma gis mu def ko def ne ma carrément ñi koy def dañ koy liggéey ñu di leen fay, seen liggéey la ñu di leen fay. Dañoo wax ba egg ci mu ni ma sama frigo bi de tabaski laa mujjoon di jënd courant te 4000 rek laa jëndoon.
Depuis Tabaski ba léegi 4000 francs, xam nga ne yanuwul maanaa ci ku yor frigo boo xam ne chaque jour da ngay jaay, yanuwul maanaa. Mais laajuma ko ba xam ñi réparé la, laajuma ko ba xam électricien la. Moom loolu rek la ma wax. Après dinaa ko gëstuwaat nag ba gën cee am na, parce que day sama dëkkandoo te bugguma mu foog ne dama koy yàqal, yàqaluma ko, bugguma liggéeyam tamit yàqu. Mais lii dafa metti, moom rek mu avancé tamit te ñi ci def sonn, du dëgg du yoon, parce que bugguma koo yàqal, bugguma tamit mu am ci benn problème. Bi ma ko waxee sax nee naa ko ah loolu de risque la ñi koy def de, est-ce que xam nga ne buñ leen gisee jàpp leen. Lii tax fuñ toll naan Senelec seen courant yi, seen courant yi, fekk du loolu. Ñoom it noonu rek lan mën a def, parce que boo gisee affaire yi di dem te xamoo, gisoo xaalis, déggoo xaalis, loolu rek nga mën. Nga def fa nit loo xam ne tamit moom muy consommer courant te du fay, loolu muy lakk ci ñeneen lañ koy fayeeku. Moo tax boroom kër yi nag sonn di bëgg a dee.
Ah.
Ku wax lii wax la ca des.
Ku wax lii wax la ci des. Sàcc courant moom yàgg na ci réew mi.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Waaw.
Du yoon.
Dëgg la, du yoon.
Ay courant bi nag seer na moom.
Waaye tam Senelec tam nan bàyyi càcc gi ni càcc ñoom itam.
Moom dañuy génn di kaas naan courant bi dafa seer. Mais moom day génn di wax ni am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi sàcc courant bi tamit.
Waaw, moo tax léegi nag ñoom sàcc yi.
Waaw.
Ñu jub ñi ñoo leen di fayal. Ndax soo branché sa congélateur tabaski ba léegi fay 4000.
Loolu ëpp na.
Te mu leer la ne maanaam.
Nga yëg ko nga bañ ko yëg, am na keneen.
Am na keneen ku koy fay. Léegi nag ndax paate def ñu fayloo dem ba it ndax jaadu na aussi.
Jël moom jaaduwut. Ku ci nekk da ngay bay ci sa da ngay góob li nga bay. Loolu mooy dëgg. Loolooy dëgg.
Ñu dem seeti Pape Balla.
Ayca.
Pape Balla daf nekk ci ligne bi.
Waaw Pape.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi lay ziar El Hadj Mohamed.
Naka waa Bawal?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant alhamdulilah.
Démb ba léegi ñoo ngi dégg xibaar bu xew foofu noonu, mu di benn waay boo xam ne Baye Fall la, ñàkk ba kanam. Ñu am ci information, waaye yow lañ ci bëgg a jokkal ngir ñu wax ñu lan moo fa xew.
Jërëjëf Mouhamed, maa ngi ziar bu baax a baax Malal Junior Diagne ak Aba ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi teewlu.
Maa ngi lay ziar.
Comme ni nga ko waxee rek, ci village bi naan Thiey Fall yi, démb ba léegi mu doon coow loo xamante ne juddu na fa gannaaw jàppante ci diggante ñoo xamante ne askan ay sàmm lañu ak ñi nga xamante ne ñooy Baye Fall yi. Ndax bu ñu fàttalikoo rek ne Baye Fall yi dafa am liggéey boo xam ne moom la leen xalif général dénk, muy daal di saytu wormay dëkk bi ci bépp fànn, lépp liñ fiy tere rek liggéey yooyu ñoom lañ ko dénk. Ñu ànd ceeg ñi nga xam ne ñooy takk der yi. Loolee nag daanaka ba ñuy def opération boo nga xamante ne moom mooy def saytu ci gox-goxaan yi yëpp, ca la ñu wax ne ca la ñu yegg ci village bi naan Thiey Fall yi. Waaye nag ca ba ñuy def seen opération yooyu njombe daal di fay mujj am, ndax am na ci benn Baye Fall boo xam ne ci xibaar yi ñu am yëpp dañu ne door nañu ko bal fetal, mu daal di faatu ci saa si, am keneen ku ci gaañu, am ñeneen ci ñoo xamante ne nag ci askan wa yeewoo foofee ci Thiey Fall yi am nañ ci ay gaañu gaañu. Loolee nag mu indi coow loo xamante ne daanaka kenn xamul fan la mën a yem ci diggante ñi nga xam ne ñooy Baye Fall yi ak njabootuk Thiey Fall yi. Démb sax dégg ngeen chef de village wala tey ci suba itam ñu wax ci mbir yi nu mu tëddee. Bari na ci daal ay wax, ñi tuumaal ñi, ñii ne lii la, ñii ne lële, waaye lépp li ñuy def rek moom mooy fexe recoupé ba nga xamante ne nañ am information bi gën a leer. Ñu ngi déglu itam ñi nga xam ne ñooy njabootu Baye Fall yi, ku ci mel ne Sëñ Daam Soda. Am na ci yenn ci xibaar yoo xamante ne ñu ngi koy jot ndànk-ndànk, ñuy dellu di woote jàmm, waaye tamit di waxaat ñi nga xam ne ñoom ñooy wàcc ci terrain bi ngir ñu daal di mën a ànd ak dal, doxalee diplomatie, lépp loo xamante ni gis nañu ko, ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la ñu amal affaire.
Pape Balla.
Defee waaw.
Laaj bu mujj mooy dañu dégg ne foofu noonu ngir bañ fayantoo, ngir bañ fitnaam fa muy ci village bi fi xewe, takk dere dañ faa nekk.
Waaw, takk der yi moom daanaka saa su mbir yooyu amee rek dañu fay wàcc ngir daal di mën a wattu kaaraange gi bu baax a baax, ndax mbir yi bu amaatee fayantoo rek mën na gën a jéggi dayoo. Te fi mu toll nii kilifa yi ñu ngi nekk ci am waxtaan ngir fexe jàmm ji gën a dellu si, gën a dal, ba nga xamante ne liggéey bi dañu ko mën a wéyal. Ndax liggéey bi moom ni ñu leen ko dénkee rek moom faw rek ñu daal di koy amal, waaye tam askan wi ñoom it ñu collaborer ñoom ñëpp, bu ko defee lépp daal di gën a mën a yemb.
Bay
Laajal ma ko borom Ana borom fetal bi?
Sëñ Daam bi.
Ana borom fetal bi?
Waaw, fi mu toll nii nag moom amaguñu benn xibaar ci borom fetal bi, waaye am nañ daal lu tolloo 12 ci njabootu ci Fall yoo xamante ne teg nañu leen loxo. Enquête bi nag jamono ji mu ngi wéy, mu nekk ci loxoy gendarmerie. Ki nga xam ne nag moom mooy Moustapha Niang, mu ngi amoon lu tolloo 35 at, amoon ñaari soxna ak lu mu bon bon ñeenti bant ci xibaar yi nga xamante ne moom la ñu jot. Mohamed Ndiaye.
Mais dafa bari ñu mel ni man xam ni xamuñu au juste lan moo fa xew.
Maa ngi lay
Man xaw ma lan moo fa xew de.
Ba léegi.
Waaw, li fa xew aba lenn la rek mooy xam nga Touba dañuy tere lu bari, mooy njaayum sinébar ak yu ni mel ak yeneen jëf yoo xamante ne moom bëgguñu koo gis ci biir diwaanu Touba. Ba tax na Baye Fall yi ñu dénk leen liggéey boobee, ñu nar ci ànd ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi ngir fexe képp ku koy def ñu teg la loxo, wax la li nga xamante ne moom mooy dox ci biir dëkk bi. Buñ la jàppee daañ la yóbbu jébbal la police wa ilaa ñu yóbbu la ca Baye Fall ga. Bu ko defee ñu mën a waxtaan ak yow, la ca war a am ci daan ñu daan la ko, la ca war a am ñu xam ne que warul am. Waaye xëy na réeroo lañ ko mën a wax wala kenn xamul daal lan moo xew ci diggante googee ba nga xam ne balu fetal tàkk na fa, am ko fa faatu. Fi mu toll nii daal enquête bi ñu ngi koy wéyal ngir mën a xam mbir mi nan la tëddee ba mu gën a leer te bopp askan bi yëpp.
Am na solo.
Très bien, donc mi ngi noonu li xew. Jërëjëf Pape Balla. Li xew mooy Baye Fall yi nga xam ne dañ leen a jox ndigal ngir ñu fexe ba ña ca dëkk ba di sàmmoo ak li ñu bëgg ca dëkk ba.
Di digle sëñ bi.
Waaw kay. Ni ko borom dëkk bi bëggee.
Waaw.
Ñoo yëg ne dafa am ku yëngu ci njaayum pon ak njaayum yamba. Ñu def fa descente, jàppante am fa ba ñu fital kenn ci Baye Fall yi. Mu faatu. Loolu la ñu am comme ci information.
Moom mooy début d'information ba nga.
Kay, léegi nag comme enquête baa ngi ci.
Waaw.
Pape Balla ngi ñu koy toppal. Dara du la ci umpu yaak ñi mel ne yow te xamu leen lan moo fa xew.
Tabarkal.
Leer na.
Baax na.
Njaayum pon.
Kii dañ ko doon jéem a violé mu mooy.
Ay sim sama nga ñi ngay am foofu.
Baye Fall yi ñoom sëñ bi daf leen a wax.
Abba, bàyyil affaire Baye Fall yi, du dem si affaire viol bi.
Aja.
Du dem si ay affaire jox mu yàmbaa gi tuxum pot. Waxal ci viol bi.
Maa ngi tuub, nañ dem. Aja.
Waxal viol bi mbay.
Ab étudiant dem marché Petersen di jënd ay dàll.
Déggal li.
Jënd dàll ba pare.
Waaw.
Di dem am keneen ku ko interpellé ne ko c'est la police.
Ah.
Kii nga doon waxal ndax xam nga ne jaaykatu yàmba la, génne ay comprimé wan ko ne ko volé lii lay jaay.
Hee.
Ca foofa nag la waa ji yóbboo xelu femme bi, hypnotiser ko, dugal ko ci immeuble ne ko fii mooy commissariat.
Ey.
Jaan déglu première partie bi.
Le samedi dama jóge fii nii pour dem port doon déposer ay papier. Bi ma demee foofu ba may waaj a ñibbi, ma ne xaaral ma dem marché jaar noonu jënd daal carax yu 1000 francs parce que dimanche dama waroon dem université jàngi. Après bi ma ñëwee ba Petersen, dama doon dox nii rek, waa ji ñëw rek interpellé ma, yóbbu ma, ne ma kañ dem ma jënd, da ngay jënd daal. Ma ne ko mu ne ma kañ dem, mooy dem mu may yóbbu di ma yóbbu di ma yóbbu, waa ji yóbbu ma fële. Ma ne mu ne kooku ne ko 6000 francs. Ma ne ko non, man 5000 laa yor. Ma woon waa ji 5000 francs, mu ne ma d'accord, 6000 la. Ma ne ko kon garaawul parce que 5000 laa yor. Mu yóbbu ma ba si beneen borom daal kuy jaay daal aussi, maa kooku jubóowuñu. Ñu demaat encore, mu ne ma xoolal, ma xool, gisuma lu ma bëgg. Ma xoolaat keneen, mu ne gisuma lu ma bëgg. Ma ne ko non, garaawul, nañ dem kon ma jënd bu 6000 bi. Ma dem ba kooku noonu fay ko, jox ma dàll yi. Ba ma dem ba ma jënd dàll ba pare bay ñibbi, ma ne xaaral ma dem jënd sama yaay benn robe. Ma dem jëndal ko robe. Bi may dem bay si côté jumaa ji rek, benn waay interpellé ma, ne ma soxna si ça va? Ma ne ko ça va très bien. Mu ne ma au fait waa ji nga àndaloon, est-ce que xam nga ko? Ma ne ko non non non, c'est la première fois ma koy gis. Mu ne ma waa ji yamba lay jaay. Ma ne ko yamba? Mu ne ma waaw. Xale bu góor bi xaw ma lan la, laaju ma ko sax où est ta carte professionnelle. Daf ma wax loolu rek. Ma ne ko waaw. Mu ne mu woote, mu ne commissaire ça va, yaa ngi si jàmm? Mu ne ma jàpp naa kii nii, booy bi maa ngi nii ànd ak moom dem détourné sama xel bi yóbbu, ne ma booy bi maa ngi nii di ko yóbbu. Léegi yow jàppal booy yóbbu leen commissaire, man maa ngi nii di ñëw ànd ak jigéen. Loolu moo taxoon ma yaakaar ni ñun commissaire lañ jëm, bu ñu demee mooy expliquer commissariat, bu ñu demee mooy expliquer que, mais deful noonu. Mu yóbbu ma ba si benn immeuble, romb nañ ay marché, romb nañ ay nit. Man waxuma kaay leen jàppale ma, waxuma dara, man dama ko topp rek, topp ko ba si immeuble bi. Immeuble bi deuxième la ma yóbbu. Immeuble bi moo takkaloo ak boulangerie bi nekk Faidherbe, en face Petersen, en face Petersen. Yóbbu ma ba si immeuble bi, taxawloo ma foofu, jël samay bagage confisqué, ne ma indi ma xool. Mu xool yëpp, mu xool sac bi, mu vérifier vite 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 fait, génne teg bagage ci suuf.
Biñ paree, mu jël bagage yi ne ma am, mu jël téléphone bi ne ma sa dernier appel lan la? Ma won ko ko. Ma pare encore jox ko téléphone bi, mu vérifier, xool xool xool, mu woote ne ça va, mu woote commissaire, mu ne jël leen numéro bii nii ngeen xoolal ma ko. Mu wax numéro bi, ñu xoolal ko numéro boobu. Mu ne ma soxna si, yow sànq yaa ngi doon wuyu téléphone. Mu ne ma waaye am na ku la woowoon. Nekkete waa ji dafa toog di ma observer. Waa ji nee na ma ñaata yoon nga ànd ak nga, ñaata place la waa ji xale yu góor yóbbu? Ma ne ko deux, pour voir lu muy wax. Mu ne ma non, quatre places lañ lay yóbbu. Ma ne ko d'accord, ma noppi. Mu ne ma jugal taxaw, ma jug taxaw, maa ngi sol baa. Mu def nii ne day vérifier, mu jugee xool ci kaw, wàcc ci suuf, mu làmb, mu dëgër, mu ne soxna si da nga jiital? Ma ne ko damaa jiital. Mu ne ma da nga jiital? Ma ne ko damaa jiital. Mu ne ma ñii yàmbaa la ñuy jaay, da ngaa jiital? Ma ne ko damaa jiital. Ma ne ko c'est parce que je vois mes règles. Loolu moom suturaal, mu bàyyi ma. Mu ne ma ok, c'est pas grave, tu vois tes règles, c'est pas grave. Mu bàyyi ma, ma toog. Mu yéeg woote ne commissaire nii ak nii, bureau bi mu ngi ci kaw, kaay ñu dem xam lii. Mu teg ma ci deuxième bi. Ni ma tegee noonu, yuuxuuma, wootewu ma wala man comme si dafa am lu ma def loo xam ne man je ne pouvais pas réagir. Man dama noppi rek toog di ko seetaan. Lu mu def ma noppi toog di ko seetaan, à part bi mu ne ma da nga jiital, mu commencé insister si sama tubéy, ma ne ko damaa jiital. À part loolu noonu, lu mu def man du ma wax, ma noppi. Waa ji yéeg na si kaw aj bagage, waa ji wàcc na, waxuma ko dara, dama ko seetaan. Au bout ma toog ba si yàgg noonu rek, li sama xel bi ne yar ñi ñu commencé dugg. Maag waa ji biñ fa nekkee, benn nit duggul, mbindeefu doomu aadama duggul si étage bi, si immeuble bi. Man ak moom kese ñoo fa nekk presque 10 minutes, 15 minutes, kenn duggul. Mais waa ji dafa wàcc ba muy quelque temps rek, nit ñi commencé yéeg. Ma laajte, ma ne leen grand, fii dafa am bureau commissaire wala yooyu noonu yoo xam ne dañ fiy defee enquête? Mu ne ma noonoo, amul de. Si laa wàcc dem di jooy, si laa demee ba section de recherche bu nekk Faidherbe, ma bind sama plainte teg. Après si laa demaatee aussi, ma expliqué ko policier yi nekk foofu noonu, mooy yi nekk côté Petersen, ma expliqué leen, ñoom ñoo ñëw ànd ak man ba si immeuble bi. Ma won leen waa ji fu ma tegoon. Keneen ki yéeg ba si kaw, jël sac bi, jox ma sac bi. Waa ji jël sama téléphone Tecno Camon 20, jël xaalis bi nekkoon ci sac bi yépp, bàyyil ma fa 500 francs, wàcc dem yoonam.
Gis nga loolu la dund. Suba danañ ko waxtaanee. 10 heures jot na. Boubacar Dieng mi ngi fi ngir tënk xibaar yi. Boubacar, na nga def?